Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan télévision Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu woor, jéggal ñu sunuy bakkaar. Ni ko Yàlla waxee woon rek ci commencement ba: kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun ayama maadudat. Njëkkewu leen ko, farataaloon naa ko ci ñi leen jiitu pour ngeen jëlee ci taqwa. Mooy comportement yi la Ramadan di jàngal, nga xam ne da ngay moom sa bakkan, tënk seytaane, moom sa bakkan ci lépp lu la sa bakkan doon xër xër. Boo wooree, yaa moom sa bakkan ci lekk, ci naan, ci lépp loo xam ne lii Yàlla daganal nag la ko, ne la nga bàyyi ko ngir jaamu ci Yàlla. Mu wal mel ni bu koor gi ñëw, sa bakkan li muy tàmm ci bànneex yépp, bu koor gi waaj a ñëw, mu wóor la ne yaa ngi waaj a bàyyi sa bànneexu bakkan. Loolu nag day mel ni lu diis ci yow. Ni ma koy tooñee gaañi, mel ni sa bakkan da nga koy envoyé ci xare Badar, mu rëy lool. Yàlla ne la njëkkee woo ko, am na sa morom yoo xam ne farataanoo la ko ci ñoom te defoon nañ ko. Taqwa nga ciy jëlee, taqwa moo lay yóbbu àjjana. Ne la nag ayama maadudaat, ay fan yu néew la. Fan yu néew yooyu Yàlla waxoon ñu, defe naa li wees yëpp passé nañu ko, yaa ngi ci njeextel li. Ni ñu ko daan defee ci commencement bi, indi woon nañ seen xarit di sunu xarit professeur Pape Mor Diakhaté ci commencement wu Ramadan, mu waxal ñu li yàqu koor, li dul yàqu koor, yooyu yëpp ñu dugg ci. Yàlla di ñu xëcc ñuy ñëw ba ci jeextel ba, ñu bëggoon a waxtaan ci njeexteelu Ramadan. Am na yoo xam ne yonent bi farataal na ko ci kaw jullit ñi, lu demee ni zakatul fitri, li ñuy tuddee murum koor. Question yi bari na, mbokk yaa ngi ciy laaj gauche droite, fii ba Paris ñu ngi ñuy faral di laaj. Adja Ami Fall mu ngi ñuy posé question, ma ne ko bu ngoonee insha rabbi samawati wal ard lépp dina leer. Moo taxoon ñu delloo si waat seen xarit, sunu xarit Pape Mor Diakhaté, comme ni ñu koy waxee, li aju ci wàllu zakatul fitri, li aju ci wàllu julli korité ak fin beeg yépp, moom la moo taxoon tey ñu indi woon ko pour ñu jëm koy tënk. Pape Mor, ñu ngi lay am mbégte di la dalalaat fii ci télévision Futurs Médias. Defe naa daaw nii lañ ko doxalee woon. Gannaaw boo nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci biir àdduna bi, ci biir Sénégal ak ci bitum réew yépp, ñu ñëw ci tomb yi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy laajte. Mbokk yi, dafa mel ni buy dëgmal si ñu ngi laajte, waaye buy waaj a jeexit ñu ngi jéem a laajte ba xam nan lañ war a mën a jeexalee seen Ramadan. Loolu yëpp nag tey ci émission bi lay leeree. Kon gannaaw boo nuyoo mbokk yi, ñu ñëw ci tomb yi. Mumkin an tatafaddal mashkura.
Jërëjëf. Aouzu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Oustaz Tayib, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala jàppale leen. Dama naan toujours sénégalais yi nekk bitim réew, ku mënti doon rek war nga leen di ñaanal, ndaxte wàcc sa réew dem ci beneen réew ngir ut loo teddee, dañuy ñaan képp koo xam ne mi ngi bitim réew, la la fa tax a jóg, Yàlla na la ko Yàlla may. Su ko defee, comme ni nga ko waxee woon, ubbi woon nañ fi ci koor gi. Tey it ñu dikk gis ne koor gaa ngi waaj a jeex, am loo xamante ne dafa war jullit ñi, muy muurum koor. Ñu ni woon incha Allah bu nu ñëwee rek Lépp luñ ci Yàlla xam loo ñu baaxee ko mbokk yi.
dinañ ñëw laalal ko. Jërëjëf. Doon nañ wax ni ñu ngi ko farataal ci bi yonent bi gàddaayee dem Madinatul Munawwara ca atum ñaareel ma, tombeek weeru koor, ci la ñu ko farataal ci jullit ñi. Alquran ñëw ci, hadisu yonent bi ñëw ci, ijmaul muslimin yépp ñëw ci. Ñu ne Yàlla doon na wax ne qad aflaha man tazakka, c'est-à-dire faaza kullal fawzi wa zafara kulla zafri man zakka nafsahu bi sadaqa fa namaha wa taharaha. Mooy qad aflaha man tazakka, qad aflaha texe na, man tazakka, ki nga xam ne dafa sellal bakkanam ci génne alalam, te alal sax ci xol, mu joxe ko. Su ko joxee dina ci dimbale kam ko jox, waaye dina barkeel la ca des, dina laabal la ca des. Kon loolu mooy maana zakat. Léegi nag tey li ñu tax a jóg mooy zakatul fitri. Zakatul fitri, Mor, mooy lan? Muurum koor maanaam.
Jërëjëf Tayib. Zakatul fitri mooy Leel miskin bi wala faqir bi ci jeextalu kooru doomu aadama bi. Xam nga, bu nu tuddee zakatul fitre, baat bi baatu arab la. Zakat mooy asaka, alfitri bopp dog. Comme que nit ki dem na bay waaj a jeexal kooram, ñàkkul ci koor gi am na ay gàllankoor ci wàllu wax, ci wàllu jëf, yoo xam ne xëy na tayu ko. Amaat na tamit leneen loo xamante ne mi ngi ci ginnaaw, te mooy bisu eid bi. Pour wax la ne zakatul fitri ñaari point moo ko tax a jóg. Benn bi mooy laabal li nga xamante ne defoon nga ko ci ay erreur ci koor gi. Ndaxte nit ki buy woor matul doomu aadama, amaana xool na loo xamante ne waru ko xool, wala jëf na loo xamante ne waru ko jëf. Rëcc-rëcc yooyu nga xamante ne moom lay doomu aadama bi di jëf ci biir koor gi. Ak tamit bisu eid, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon: "Aghnuhum fi haza yawm", nanu fexe ba nu woomle ñoom ñi ñàkk, ñoom ñi nga xamante ne ay faqiir lañu, ñoom ñi nga xamante ne ay miskin lañu, nanu fexe ba woomal leen. Léegi nag ñu ni ñooñu pour woomal leen mooy dafa am lu ñu war a génne, ñu tuddee ko zakatul fitre. Te mooy sarax boobu nga xamante ne diñ koy génne laataa it bi 2 fan, benn fan ba ca bis ba. Kon loolu mooy zakatul fitre. Pour wax la ne rek ñaari point moo ko tax a jóg, mooy yi ma waxoon ci ginnaaw. Benn, far njuumte yi. Ñaareel bi tamit mooy fexe ba ñi nga xamante ne dinoo sonn, aajowoo, ñu fexe ba jàppale leen ci bis boobu. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moo tax a jóg.
Loolu daal bu ñu déggee, loolu mooy zakatul fitri. Masalan, tuhratan li saimi min rafasi wa laxwi.
Ma ngoog.
Laabal ki nga xam ne dafa woor.
Ak tu'matan lil masakin.
Wa tu'matan lil masakin. Laabal ki nga xam ne dafa wooroon ci njuumte yi mu def, ndax nit matul. Woor nga, wax nga loo warta wax, wala woor nga, jëf nga loo warta jëf te jubluwoo ko ci.
Dëgg la.
Su ko defee, loola ngay génnee dafay effacer erreur yooyu nga xam ne moom nga def.
Ma ngoog.
En même temps, miskin bi nga xam ne yaag moom yéen a ngi doon woor, te bésu feet, bésu feet la, ñëpp a yëg, ñëpp a war a yëg mbégte. Nga génnee ci la la Yàlla wërsëgal, nga jox ko ko pour moom itam mu mun a yëg feet gi.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax: "Aghnuhum fi haza al yawm."
Ani su'al.
Wala aghnuhum ani su'ali, wax na ko, ne woon na tam aghnuhum ani tawaaf. Wër googu ñuy wër di yalwaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne fexe leen ba bis bi tamit ñu ànd ak yéen ci feet Loolu nag moom, pour ñu ànd ak yow ci fête bi nag, zakatul fitre boobu ngay génne, moom nga leen di jox.
mbégte li.
Su ko defee ñu mën ci togg lu nu lekk, mën ci togg añ, mën a toog bis boobu noppalu. Dafa mel ne daal, ni ma déggee, bu doon ne kii laaj war naa am férié, noppalu bis bu mu dul laaj, wala ñu ne daal tey daal dafay féexlu, kon bisu iid boobu la war a doon, te mooy bisu korité. Lan ne kon na doon bis bi nga xamante ne ki daan laaj, même bu ko defee métier ngir amul, mënuta am, laaj moo doon yëngatoom, ñu ni bis boobu nag na noppalu. Léegi la koy noppal nag mooy ñun ñëpp en tant que jullit nanu maase nag, ku ci nekk jël dara jox ko. Bu ko defee mu toog, mën a feet feetam.
mu mën a toog, Mu dal di mën a toog yëg feet gi. Loolu lu logique la. Kon daal dafay nekk al ihsan ila al fuqara wa kaffuhum an suali fi ayami al eid. Fexe daal ba ñi pauvre bu ñu yëg ne vraiment amuñu, ñi am nañ leen fexe dimbale leen, maanaam jox leen ko. Defe naa ne encore dina am lu muy def, ittisaf bi xuluqil karam. Dafa mel ni bokk na ci ki koy def, ittisaf bi xuluqil karam.
Waaw, dëgg la. Xam nga melokaanu tabe la, melokaanu teddaange la. Parce que xam nga wàllu génne la, wàllu joxe la. Comme loolu nga wax tamit, diñ ko ci yëg, dina yëg ne mbirum karam la, mbirum teddaange la, mbirum mbaax la. Te dafa bokk ci jikko yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jikkoo woon, te mooy taawun, te mooy dimbalante. Kon ci jikko yi gën a màgg la bokk.
Am na solo, Mor. Mbokk yi, li ñuy laajte depuis bi mu desee une semaine, ñu ngi may téléphoné di ma laaj. Ñenn ñi dañ naan ma est-ce que war nañ ko mën a anticiper? Parce que ñi ñu koy jox tey, am naa ñaari question ci jigéen ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal fële ci rajo RFM. Kenn ki suba teel la ma woo ne ma est-ce que mun naa ko anticiper? Parce que ki ma koy jox dafa xaw a sori. Te li ma leer moo dina comme que mu gis naa ko mu ngi nii toog, est-ce que mun naa ko ko jox? Sinon su demee dafay laaj ma wari ko ko, te su ma ko ko waree mën na am ma fayaat ci leneen. Wala moom mu paas jël si ko, te buy paas it loola xaalis lay doon. Comme que mu ngi nii, est-ce que mun naa ko ko jox ci jamono ji? Question bu tegee la.
Adja Ami Fall moom it li ma laaj mooy ñoom ñu ngi nekk France. Bu ñu koy génnee dañuy dem ci mosquée yi joxe ko. Mosquée yi ñu koy joxe, mën na am imaan yi, élimaan yi ñu koy jox, su fekkee ay naar lañ, dañ koy envoyé ci seen réew ya. Te moom dafa dégg ne dañ ne soo ko génnee na nga ko jox ci miskinu réew ma nga xam ne ca nga nekk. Te comme que ki ñu koy jox muy imam bi daf koy génnee yebal ko ci beneen réew, ñoom est-ce que seen mbokk yi nekk Sénégal te ñàkk ñoom itam, est-ce que mënuñ koy génnee yónnee leen ko? Moom itam question am noonu la tëddee.
D'accord.
Kon ki wax ne mën na ko anticiper ak question kii bi nga xam ne moo jógee France, ñaar yooyu defe naa ne ñoom it.
Jërëjëf Oustaz Taïb, laaj bu am solo. Xam nga zakatul fitre joxe gi dafa am ñetti waxtu yoo xamante ne dina la bii baax na, ñu ne la bii dara nekku ci, ñun la bii moo gën. Maanaam eid bi bu desee 2 fan rek, ku mu neex mën ko commencé génne. Maanaam fi mu ne nii boo ko seetloo suba ku mu neex mën nga commencé génne. Bu nu demee tamit ban ne suba la ba mu des benn fan it, ku mu neex mën nga génne. Mu amaat tamit benn waxtu mooy bisu eid bi. Li am solo mooy génne ko laataa ñuy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko: man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqa maqbula, wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min asadaqat. Képp ku ko joxe ci julli ga lan koy natt de, laataa ñuy julli rek eid bi, xamal ne joxe nga muurum koor na mu waree. Képp ku ko joxe nag ginnaaw julli bi, xamal ne sarax nga saraxe ci sarax yi. Kon li am solo mooy fi mu desee 2 fan mën nga ko commencé génne. Mais nag yemuwaay ba li fekk ñuy taxawal ba fan yi taxawalee julli gi war nga koo génne, waroo ko dépassé. Boo ko dépassé bu boobaa
sarax la, dootuñ ko tuddee zakatul fitri.
Kon kooku mooy ki nga ne moom mooy laaj ci wàllu waxtu.
Waaw, ki doon wax ne est-ce que mun na ko anticiper?
Ma ngoog, mën na ko anticiper. Léegi lu demee ni ki nekk bitim réew.
Waaw kay.
Jël azaka bi jox ko imaamu jàkka ji, te imaamu jàkka bi war ko jël.
Daf koy envoyé.
Joxewaat ko ñeneen, ñooñu tamit xool réew mu am doole ñu joxewaat, ñu joxe ko fa. Bu boobaa may nan la ci lislaam, yow mi nga xamante ne da nga am ñoo xamante ne dinoo néew doole nekk sa réew, nga yónnee leen ko. Parce que imaam ba nga koy jox ku néew doole la koy jox. Te amaana comme ni nga waxee, comme que réew ma amul ku néew doole ku mu koy jox, muassasaat yi, munazamaat yi, mooy ONG yi, soo leen ko joxee din koy jël yanu ko yóbbuwaat ko ci yeneen réew yu faqiir yi, yu amul yi. Kon yow la nga war a génne azaka war nga ko mën a jël yónnee ko sa réew, yónnee ko koo xamante ne xamoon nga ne ñàkk na démb. Bu boobaa dara nekku ci.
Macha Allah. Léegi nit ki lan lay am ba tax mu mën a génne zakatul fitri? Est-ce que dafay riche, am xaalis doo koy mën a génne, wala ki woor bu ko leeree ne am na añu koritem la ca topp daf ko war a génne? Parce que dafa am lu ci ne. Ma am lu ma am sama añu korité, waaye la may génne zakatul fitri sama añu après korité la. Waaw, kon maanaam li nit ki toll ci man-man ba tax mu mën koy génne, loolu lan nga yaakaar ne moom la war a doon?
Waaw, man-man gi daal, natt ko ci yow am nga dépense ba pare, am nga loo feetoo ba mu tegal. Bu xasee ba tegal rek war nga mën a commencer génne. Kon boog ñu bëgg a wax ne ki amul waru ko génne. Sa suñu la ko. Xam nga zakatul fitr tamit am na lu ñu ci war a leeral lu am solo. Ki ko war a génne mooy ki ko am te mën ko. Mais ki ko mënut it nanu xam ne kooku Yàlla jàppewu Dañ ko war a jox.
ko. Kooku daf ko war a jox, dañ ko war a jox.
Kon am na koo xamante ne léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day mettitlu di tiisloo li nga xamante ne moo waral génnewu ko. Déedéet, soo ko mënul wàcc na la. Yàlla du togg bakkan lu dul li mu àttan. Kon ki ko war a génne mooy ki ko mën, mu wóor ko ne am na dépense am mat na, la ca des mu joxe ko. Bokkut ak azaka ba nu xamoon nga xam ne dafay laaj nisaab. Wuute nañu. Xam nga zakatul fitr ak zakat ba ñuy génne ci yow mi nga xamante ne borom alal nga, kooku dafa am lu naan nisaab. Te mooy dinne borom alal ji dafa war a toog ba mu wóor ko ne alalam ji mat na nisaab. Nisaab buñ ko waxee tayib ci azaka mooy din koo natt ci or. Heure boo xamante ne borom alal bi am na alal joo xamante ne mën na cee jënd 85 grammes or. Moo tax nit ki balaa génne azaka dana laaj ci lislaam mu laaj ci gramme or lu muy jar.
Heure bu mënee jënd njëgu 85 grammes or, masalan buñ la nee gramme or mi ngi jar 20 000, nga jël 20 000 multiplié par 85, alal jooju nga yor ko, taxul nga génne azaka. Dafay loolu mooy nisaab bi. Mu nekk ci yow lu mat at, teg ci nga moom ko. Bu boobaa 200 bu ne nga génne ci 5 dërëm. Ci gàttal, des nañ ko tënkee ci benn façon. Alal ji boo ko jëloon rek fi mu ne nii, nga dégg nga maam, diviser ko par 40 rek, nu mu mën a toll lay génn, moom mooy azaka bi. Kooku nag mooy azaka bi nga xamante ne mooy ba nu xamoon. Nga xam ne nit ki bu amee alal, nit ki noonu xëy na loolu taxu ñoo jóg, mais commerçant bi tam am na nu muy génnee azaka. Ki yor boutique, nga xamante ne day xayma marchandise ba mu yor ci boutique am, xayma xaalis ba mu yor, boole ko, génne azaka. Kooku dafa laaj nisaab. Mais azaka bii nga xam ne mooy zakatul fitre, laajul nga yor benn quantité soo ko mën a génne, laajul tam mu toog fa at. Xam nga lan la laaj? Est-ce que yow li nga yor bisu korite gi mën nga cee dund ba mu des? Bu boobaa nga génne ko.
Nga génne ko zakat.
Waaye nag sasuñu ko ki nga xamante ne mënu ko. Loolu it nañ ko xam, parce que léeg-léeg da ngay dégg ko la laaj ne la man muurum koor mënuma ko génne, aw ma ko, est-ce que Yàlla dana nangu sama jaamu? Déedéet, mënoo ko, jeex na. L'islam bi nga mënul rek Wàcc na la.
wàcc na la.
Loolu itam nañ ko xam.
Léegi ci ki koy joxe, wax nga la muy am ba tax mu war koy joxe, mais bu la leeree ne garanti nga sa añu korité, la ca topp da nga cay génnee jox ko ka nga xam ne moom garantagul añu korité. Effectivement logique na. Mais ki nga xam ne daf koy laaj, ñu di ko ko jox, mu mel ni moom itam am na lu mu añee, am na lu mu reeree ci bésu korité gi, mais da ngay gis ne day continuer toujours di ko laaj. Est-ce que moom itam may nañ ko, bu fekkee am na lu mu añee, am lu mu reeree ci bésu korité gi, est-ce que may nañ ko mu continuer moom it rek, fu ku mu gis rek ne asaka, zakatul fitri, zakatul fitri?
Foofu liñ fi war a wax moom mooy ki nga xamante ne moom lañ koy jox. Ki nga xamante ne moom lañ koy jox doonul ki nga xamante ne daf koy am. Xam nga bañ nañ ko ba ne ñi ngi koy jox ki nga xamante ne amu ko. Dafa doon loo xamante ni lil masakin la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon tu'matan lil masakin wal fuqara. Ñi ñàkk, ñàkk ko tar ak ñi ñàkk, ñàkk goo xamante ne tarul lool, ñooñu lañ koy dencal. Xam nga faqiir ak miskin am na ñu ko xaw a def benn, am na ñoo xamante ne séparé nañ ko. Ki nga xamante ne amul lu ko doy mais du laaj, ak ki nga xamante ne dafa ñàkk ba fokk mu jóg laaj, ñaar ñooñu lan koy jox. Léegi kon ki nga xamante ne amul moom lañ koy jox, mais ki nga xamante ne am na, kooku kenn du ko jox.
Kenn du ko ko jox.
Déedéet.
Léegi ki war a génnee asaka, parce que léeg-léeg am na ku may laaj démb rek, ñan laa war a génneel zakatul fitri? Nit ki daf koy génneel boppam, génneel ko soxnaam, génneel ko ay doomam. Ndax jànq bi nga xam ne mu ngi ci sa kër te ne ci njaboot gi, mu lay liggéeyal nga di ko fay, ndax kooku war nga ko génneel zakat? Mais li ma bëgg a laajte mooy, amantu adda zakatu, ana kan lañ war a génneel zakat? Borom kër gi, ana ñan ci njaboot gi ñooñu la war a génneel zakat?
Jërëjëf. Xam nga zakatul fitr, laaj nga laaj bu am solo, waaye fokk ñu am luñ ci leeral. Da ngay dégg toujours ñu naan la ki nga xamante ne yaa yor dundam, yaa ko war a génneel azaka. Say doom, say soxna, say waajur ñi ngay dundal, yaa leen war a génneel azaka. Loolu ngay dégg. Waaye nag dafa am sew-sew bu ci nekk bu nu war a leeral, mooy kooku noonu yaa ko war a génneel bu fekkee ne amu ko. Xam nga magum jëmm comme ñun, fekk sa baay mi ngi la yor, da nga naan sa papa la, moo lay dundal. Yaa nga fa, bu boobaa boo ko mënee yaa koy génneel sa bopp. Kon génneel bi nanu xam ne ci kaw nga bañ ko mën la. Ba ci nag mindaan bi am na sew-sew bu ci am. Danu naan ba ci mindaan mi, déedéet, mindaan mi nga embauché di ko fay weer wu ne, moom ci boppam mu am muy génneel boppam. Dafa amoon mindaan bu ñu doon tuddee mamluk, maanaam mindaan mi dafa doon jaam nga xam ne yow da nga koy liggéeyloo, daanaka fayoo ko. Kooku nga koy génneel. Mais keene su ko amee moo koy génneel boppam. Maanaam ci gàttal, ñi nu limoon ñëpp ne la yaa leen war a génneel, muy borom kër gi moo koy génneel njabootam, dëgg la. Waaye ma dolli ci ne ci kaw ñu bañ ko mën, waaye ku ko mën génneel ko sa bopp.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kon borom kër gaa ngi koy génneel njaboot gi. Doon nañ wax ne Comme amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sadaqatil fitri ani saqiri wal kabiri wal hurri wal abdi. Mais man tamu noon jamono boo jaam di am, wal abdi wal hurri wal saqiri wal kabir. Kon gone yeeg mag ñeeg jaam ñeeg ña gor ak ñoom ñëpp dañ leen koy génneel. Mais li nga xam ne dañuy laajte, est-ce que liir bi juddoogul, comme soxna si ëmb ci kër gi, doom ji juddoogul, kooku est-ce que dinañ ko génneel zakat?
Waaw, kooku nag, ulama yi nee nañu duñ ko génneel azaka. Waaye nag dafa am lu ci nekk, mooy Ousmane ibn Affan da koo def. Ñu ni kon nan ko rafetlu, waaye nag du loo xamante ne soo ko deful daal doo ci am bàkkaar. Gis nañ ne daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko, mais nee nañu Ousmane ibn Affan def na ko. Fekk koo xamante ne ñu ngi ko ëmb ci biir, mu calculer ko azaka. Kooku boo ko defee wàññiwul waaye nag Warul.
dara newu ci, mais warul daal. Wala yajibu fi janinil xaamil.
Ma ngoog, ma ngoog.
D'accord. Wala yajibu fi lxaadim.
Ma ngoog.
Li annahu laysa mimman takafala al muzakki nafaqatuhu aw maishatuhu.
Ma ngoog.
Noonu la ñëwee. Warul ci liir bi nga xam ne janin mu ngi ci, ñu ngi ko ëmb, génnagul, wala jànq bi wala booy bi nga xam ne da nga koy fay, ñooñu warul leen di génneel zakat.
Très bien.
Jànq bi wala booy bi, comme que da nga koy fay, moom mooy génneel boppam. Kële moom dara waragu ko ndax ganeegul àdduna, moom itam duñ ko génneel. Bu ñu xoolee ci wujubu zakat bi waxti ghurubi shams fi axiri yawmin min ramadan, indi nga ko, comme buñ jëlee ci Abdullah ibn Omar, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat al fitri min ramadan wa yatahaqqaqu ramadan bi duxuli shahri ila ghurubi shams laylati eid. Dañuy wax ne ku Yàlla wërsëgal doom, ku Yàlla wërsëgal doom, fa man ruziqa bi waladin aw tazawaja aw aslama qabla al ghurub. Ah, jant bi sowagul, ci jant bi sowagul, jant bu mujj bi sowagul ci ramadan, sa soxna am doom. Comme que warutoon ki nga xam ne dañ koo ëmboon. Léegi imbi nañ ko jamonoy tàkkusaan, jant bi sowagul. Wala nga takk soxna te jant bi sowagul.
Te fekk nekkul, waaw,
te jant bi sowagul, dernier jant ramadan sowagul, ñu may la soxna, wala dernier jant ramadan doom ji juddu, wala dernier jant ramadan am ku dugg ci l'islam.
Très bien, ñett ñooñu, voilà. Gis nga ki nga xamante ne dafa juddu laataa iid bi.
Waaw.
Laataa iid laa la koy nattal. Booboo gën a gaaw. Dañ ko koy génneel. Ñi nga lim ñëpp, ki nga xamante ne dafa takk soxna laataa jant bi, din ko koy génneel. Ki nga xamante ne dafa dugg ci lislaam, dafa dugg ci lislaam, kooku din koy jàppee jullit, da koy war. Xam nga li tax kooku mu koy war? Xam nga yenn ci ulama yi nee nañu même ki woorul woon, li gën a yéeme, zakatul fitre war na ko.
Ki woorul woon parce que dafa am gànt.
Waaw, même ki woorul woon. Parce que dinañ gis na que sarax la boo xamante ne wala dafa doon mbir moo xamante ni dimbali jullit bi la. Kon loolu nu mu gën a yaatoo moo gën. Ba tax na ñooñu bu ñuy dugg rek ci saa si, dégg nga mam, di ñuy war a génne azaka boobu. Mooy ki nga xamante ni dafa tuub dugg ci biir l'islam Avant jant bi so.
avant jant bi so.
Ki nga xamante ne dafa juddu avant jant bi so. Ki am soxna
avant jant bi so. Ñooñu ñëpp dañ koy génneel.
Ñooñu ñëpp dañ leen koy génneel.
Léegi ki nga xam ne dafa juddu gannaaw bu jant bi soyee, wala ñu marié ko gannaaw bu jant bi soyee, wala mu tuub gannaaw bu jant bi soyee.
Waaw, bu fekkee Waaw.
ñële avant la. Bu nga ne war na leen.
Waaw.
Ñi nga xam ne nag dañoo dugg ci l'islam wala mu juddu, wala ñu takk soxna après bu jant bi soyee, ñooñu est-ce que
moom daal après iid gi moom bu boobaa dutu leen warati. Déedéet, ñoom moom dutu leen warati. Ñee li tax mu war leen mooy avant la, mais après moom bu boobaa du Déedéet.
waratu leen. Mata tudfa'u zakat aw tursal? Saxiix. Kañ la ñu koy joxe wala kañ la ñu koy envoyé? Parce que kon envoyé bi ñëw na. Kon dina jógee ci réew dem ci réew. Ndax dañuy wax ne zakat ñu ngi ciy taamu nga joxe ko ca miskinu réew ma nga ko liggéeyee. Par exemple nga nekk France wala nga nekk Amérique, liggéey fa alal. Réew ma nga liggéeyee alal ja, miskinu réew mooma ñoo gën a yeyoo zakat ba boo ko génnee. Mais léeg-léeg jamono comme niñ koy waxee, moo tax mu ne mata tudfa'u zakat aw tursal, kañ lañ koy joxe wala kañ lañ koy envoyé, waxtul jawaaz masalan.
Voilà, xam nga azaka.
Waxoon nga qabla al iid bi yawm.
Waaw, xam nga azaka ci boppam, toujours zakatul fitre nanu ko natt laataa julli gi. Heure boo xamante ne jot nañ ci te imaam taxawul Di julli baax na. Kon ñu ngi ko natt ci iid bi, ci julli iid bi rek. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ginnaaw nee woon na, comme ni ma la ko waxee woon, man addaaha Qabla salaati.
qabla salaat. Fa hiya sadaqa, fa hiya zakatun
zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Kon nattuwaay bi, même buñ koy irsaal yónnee, na kooku fexe ba mu ñëw 2 fan lu jiitu iid bi, benn fan lu jiitu iid bi, en même temps ba mu weesu.
Xam nga
Am na ci loo ma dugal, sama xel dem ci. Xam nga xutba ci iid ñu ngi koy def ginnaaw julli gi. Léeg-léeg ma dégg ñu ni imam sàngam xutba bi def na ko ci zakatul fitr. Dama naan loolu daanaka dutut amati njariñ, parce que bam koy def di waar nit ki naan ko génneel zakatul fitr ak njariñ li, fekk amatu njariñ.
Fekk na passé na.
Lu ne melit mooy liy xew ci tabaski bi. Yàgg nga dégg ñun la imam bi kat waxtaanam ma ngi ko def ca xar ma. Xar ma na mu war a mel, béjjën ba nangam warut a damm nopp.
Gannaaw bu nit ñi toogee ci place Gannaaw bu nit ñi jëndee xar ba pare.
Waaw. Waaw, xam naa nag ñaare dañ ko dul seetlu. Bon, doomu aadama moo dul seetlu, mais loolu it imaam yi nañ ko bàyyi xel. Xam ne bu nu jullee it ba pare di wax muurum koor, daanaka duutu fa amati sens. Génne ko njariñam, parce que léegi weesu na. Baada sala. Ak tamit ñu julli ba pare, ke doon jënd xar ma jënd na ko, béjjën ba bu waree dama damm na ba pare, nopp ba dagg na, nga koy cay waar.
Ne bu ma fekkee jënd naa xar ba pare, béjjën bi damm, ma ñëw ci palaasu julleekaay bi reyaguma ko, nga naan ma bu nga naan ma bu maanaam xar moo béjjën bi damm baaxut.
Ma ngoog.
Naka laa koy changé?
Yooyu Seetlu na ne léeg-léeg nga dégg sax ci rajo yeeg télé yi ñun la imam bi waxtaanam. Fi mu ne incha Allah bu it bi weesoo da nga dégg ñun la imam bi kat waxtaanam ñu ko def ci zakat.
Bari na. Bari na ba léegi, bari na.
Ma ne loolu xëy na ñàkk a bàyyi xel thème bi la, mais nan koy waxtaanee lu jiitu ci bayaanaat yi.
Ci jullit ajuma yi balaa ñuy ñëw.
Ci jullit ajuma yi.
Est-ce que amul mbokk mu nekk ci ligne bi? Yaakaar na. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, cheikh bi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Kon tey ñu ngi lay ziar bu baax baax
Ñu ngi leen di delloo ziar.
Waaye yéen a ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, dañ doon laajte benn.
Waaw, allo.
Waaw, ñun dafa am lu ñu doon laajte rek.
Waaw.
Ndax nit ki mën na leb génne zakat?
Leb génne zakatul fitri.
Waaw, loolu lañ doon laajte.
Jërëjëf Mor, dégg nga question bi?
Dégg naa ko.
Kii moom julli gi dafa fekk amul. Muy laajte ndax mun nay leb génne, xam naa su jamono bu amee.
Waaw, kooku nag Moom it mooy li ñu doon wax ci imaam yi, dafa bàyyiwul xel ne kooku di leb moom moom zakatul fitr. Xam nga mooy problème bi ñu doon wax. Maanaam moom moomu di leb. Moom Non, din ko war a jox.
dañ ko war a jox.
Din ko war a jox. Kooku warut a leb.
C'est ça.
Xam nga mbir mi neewuñu la boo ko amul lebi ko. Li man istataa la. Képp ku ko attan te mën Ki ko amul, déet, kookoo tax ñu koy génne.
Ki ko amul daf ko war a jox. Ñu ko koy génneel.
Kon kenn du ko leb.
Kon kenn du leb joxe.
Déedéet, déedéet.
Defe naa question bi leer na.
Soo ko amul jeex na.
Boo ñëwee ci waxtul jawaas ba, waxoon nga ne qabla al iidi bi yawmin aw yawmayni, loolu génne woon nga ko ci sa wax. Avant fête gi, benn fan wala ñaari fan. Am na waxtul fadila. Waxtul fadila. Waxtul fadila, defe na waxtu wi gën fi sabahi iid qabla salaat, moom lañ indi woon. Waxtu wi nga xam ne moom lañ taamu pour ñu génne ko ci waxtu wa gën. Voilà.
Waxtu wa gën, ulama yi nee nañu mooy bisu iid bi. Masalan fajar gi bu xasee ba xar, ñuy jëm ca iid ba, laataa ñuy julli, boobu lan ne mooy fadila bi. Waaye nag génne ko laataa 2 fan, génne ko laataa benn fan, aayul.
Jawaas la.
Ndaxte léegi gis nga dinoo toll foo xamante ne avancement day am. Gis nga ki nga ko war a jox léegi da koy teel a soxla. Loo ko gën a teel a jox rek mu gënal Ndaxte nag bul fàtte ne la taxoon nga koy jox mooy mu mën a am añ bu baax, mën a am, dégg nga maam, ndugg mu baax.
Gën koy arrangé.
Xamal ne loolu tamit dafay xaw a jël temps. Xamal ne bu sañoon jot ci laataa bis bi.
Léeg-léeg boo toogee ba bés bi nga jox ko ko, marché yi tëj.
Day metti.
Day xaw a doy waar.
Ma ngoog, moo tax ma ne
Kon dama yaakaar ne arrière ko pour mu mun a waaj comme ñëpp dafay am solo.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kaanu yu'tuuna bi yawmin aw bi yawmayni. Daan nañ ko génne ci benn fan laataa it bi wala ci 2 fan.
Am na solo. Bu ñu xoolee miqdaaru zakat, lan la ñuy joxe? Parce que dañ naan zakatul fitri, zakatul fitri, mais naka lay toll pour bopp bu nekk, lan la war a génne?
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis bu nu jëlee ci Ibn Abbas, Mooy ba mu naan farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri saan mina tamrin aw sha'irin aw zabibin aw burrin aw aqt. Boobu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon zakatul fitri day lu war la ci jullit bi, te mu war ko génne ci dayo bu toll nii saan. Saa nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nu ko jëlee natt ko, mi ngi ñu jox ñeenti loxo koo xamante ne loxoom dafa diggu dóom, maanaam loxo boo xamante ne rëyul ba ëpp, loxo boo xamante ne tuutiwul ba ëpp, nga def ci ñeenti yoon génne ko, bu boobaa mu doon saa. Léegi nag avancement di am, xam-xam di dem ba saa boobu ñu jël ko, ñu natt ko, ñu ne ah, bi ñu ko jëlee kat ñeenti loxo yooyu wala li naan saa jox nañu 2 kilo. Am ñu ne 2 kilo yu manqué tuuti.
1 kilo 800.
Ñu ne nag kon nag nañ ko arrondir. Jaru ko. 1 kilo 800 def ko 2 kilos. Ndaxte nag 20 grammes yooyu te nag la ca yokk tamit yiw la.
Yiw lay doon.
Moo tax kon mën nañ ne bopp bu ne da nga koy génneel 2 kilos. Soo ko génneelee 2 kilos, joxel nga ko zakatul fitr.
Macha Allah.
Kon saa lay tollool, saa mi ngi tolloog ñeenti loxo yoo xamante ne du doon loxo yu rëy lool, du doon loxo yu tuuti lool.
Sama loxo yi baax na.
Yoon sa loxo baax na.
Ok.
Sama loxo it baax na. Ñeenti yoon. Su ko defee, xam nga boo déggee ñu wax la loxo bu rëyul, loxo bu ndaw. Fan ca jublu, boo ko étudier da nga naan ba ñuy wax wàllu loxo, xam nga day jafe nag. Xam nga luñ ci jublu? Mooy mukallaf, xam nga nag xale bu ndaw bi am 7 ans.
Loxoom amul solo.
Loxoom baaxul de. Xam nga tamit ki am 12 ans, xam nga ne loxoom baaxul.
Sama loxo bi baax na.
Man nag la ma ci déggee man mooy na doon mukallaf, sa loxo baax na.
Macha Allah.
Ñeent.
Léegi Mor, jamono bi ñuy génnee, danañ koy génnee ci sha'ir nga waxoon, wala ñu génnee ko ci burru, wala ñu génnee ko ci xamx, wala ñu génnee ko ci ceeb. Mais léegi bu dee Sénégal ceeb la wala dugub, est-ce que dina dagan ñu génnee xaalis? Parce que ceeb bi, bu ñëpp dajalee ceeb jox ko ki nga xam ne moo ko soxla, il faut mu am lu mu ci jaay.
Waaw.
Dem jëndi jën, jëndi ginaar, jëndi yi demee noonu. Est-ce que dina dagan ñu kal seet li kilo ceeb bi jar, ñu génne ko xaalis, wala yëf yi daal ceeb lay doon wala dugub kese?
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom dafa ne dees na ko génne ci tàndarma wala ñu génne ko ci pepp.
Xëy na bu ñu jëlee mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, cheikh bi.
Waaw cheikh bi, man de dafa am benn laaj moo bëggoon laaj rek. Peut-être nag xam naa dinaa xaw a génn ci seen sujet du jour.
Amul muskila, amul problème.
Voilà, man dama gis ci télé bi souvent ci Sénégal ñuy def, boo xoolee ay yenn émission yi, xale yi dem di tari alxuraan di gagner ay prix, émission yu bari yoo xamante ni ñaa ngi ci gagner ay prix, prix yu bari ñu ngi koy gagner. Te l'islam dafa tere carte, te loolu dafa mel ni man ci man sama gis-gis carte la. Moo tax ma bëggoon laaj ndax loolu dagan na wala daganul, te ba pare ñu koy def ci télé bi. Ba yenn émission yi sax dañ ko ci publicité waale, yenn émission religieuse yi dañ koy publicité waale. Loolu laaj boobu daal laa bëggoon laaj, bu fekkee mën nga ma ci leeral dara daal.
Mun naa la ci leeral la leeral bu gaaw. Xam nga carte mooy lan? Xam nga lan mooy carte? Nga teg, ma teg, Pamor Jaxate teg, keneen teg, kenn gagné, looloy carte. Mais lii encouragé nit ñuy jàng alquran la. Am na dans le monde entier. Nañ leen tari alquran, xale bu gagné ñu am luñ la jox. Loolu luy encouragé jànkatu alquran la. Carte mooy nga teg yow, man ma teg, Pamor Jaxate teg, ñu dajale carte, kenn gagné, looloy carte.
Mais ñiy woote nag di envoyé ay message ak yooyu.
Waaw, yooyu loolu moom leneen la, mais en tout cas xale bi ñu teg, xale bi ñu teg, nga xam ne dañuy teg jongante, kii tari, kii tari, ñu xool ku gën a mokkal, gën a neex alquran, ñu am luñ ko jox. Loolu moom kenn du ko tuddee carte. SMS yeeg yooyu nag moom yeneen la, mais lii daal moom vraiment nekk na loo xam ne moom encouragé nit kuy jàng alquran la. Islam daf ko encouragé, borom alal yi jël seeni alal, ku mokkal ma jox ko nangam. Loolu dafay encouragé xale yi pour ñu dem mokkale alquran. Loolu lu rafet la, ku ci joxe sa alal, joxe nga alal ci lu jare joxe sa alal. Waaw, carte daal mooy li ma la wax rek mu leer: kenn teg, keneen teg, keneen teg, ñu carte jël li ñëpp teg, kenn gañe ko. Loolu la islam araamal. Mais ku mokkal alquran ma jox la kër, ku mokkal alquran ma jox la 2 millions, yooyu moom vraiment lu dagan la ci l'islam. SMS yi nag xëy na dinañ ci def beneen thème. Yooyu moom yeneen la.
Loolu nga ko tontu, loolu la, loolu la.
C'est ça.
Xam nga carte, boo ko déggee rek Day am kuy gagné ak kuy perte. Loolu la l'islam tuddee carte. Xam nga ne boo seetloo, bari na ay jeu, ay po yoo xamante ne da ngay dugal sa alal. Te doo am lan lay digit nag.
Keneen dugal alalam.
Keneen dugal. Am ñu am, am ñu dul am.
Merci.
Tari Quran bi nag, liñ leen di jox, diñ leen di encourager. SMS ba muy wax ak woote ba muy wax, téléphone, nga xam ne lépp mi ngi aju ci concours bi. Kooku wax dëgg Yàlla, neewuñu la yow mii seetaan da nga am, waxuñu la ko. Xale bi lanu ne soo teree lii da nga am, ñi ci biti amuñu dara. Kii din ko ne boo taree am lii, boo gañee am lii, kon boog li nga ko wax la bokkut ak carte.
Xëy na su fekkee ni SMS bi, ca la ñuy génnee, ca la ñuy génnee la ñuy jox ki mokkal Alquran. Su fekkee foofu la bëgg a wax. Kii SMS moom gañewut. Xëy na dafay participer, ndax mun ngay SMS participer ci li ñuy jox ki gañe.
Ba léegi rek du doon carte.
Déedéet, loolu du carte, moom laa ko bëgg a wax. Parce que bu fekkee dañ ne xale bi bu fekkee mokkal na Alquran wala mu gën a neex, dinañ ko jox 500 000 francs. Mais 500 000 francs yi ñu ngi koy dajale ci jullit ñi, nañ ko jàppale ci ay SMS. Kon ku envoyé sa SMS pour ñu génnee ci nga participer ci 500 bi, loolu jaamu Yàlla la. Parce que itam munoo ko yónnee jógee France, yónnee 2 euro, 3 euro, mais SMS dafa gaaw. Nga ne kon dinaa participer ci li ñuy neexalee xale bi ci SMS bi may def. Su ko defee su boobaa du am benn problème. Carte daal ci gàttal leer na. Ma teg, Pa Mor Jaxate teg, Fadilou Gueye teg, keneen teg, ñu carte jëkkati yëpp jox Taïb Socé, Pa Mor perte, Fadil Gueye perte. Loolu la ñuy tuddee carte. Moom la islam wax ne daal wax dëgg Yàlla daganul. Kon defe naa ne Mor yaa ngi woon ci miqdaru zakat, li nga xam ne moom lañ war a jox, est-ce que dinañ ko joxe ci xaalis?
Waaw, très bien. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis bi moom tàndarma la limoon ak pepp. Ak façon xeetu pepp ya fa nekkoon. Xam nga boo demee ci dugub, da nga fay fekk ay xeetu dugub. Am na dugubu suuna. Am na beneen dugub bi nga xamante ne dafa xaw a dijj.
Am na dugubu saaño.
Ma ngoog.
Am na basi.
Am na basi, ma ngoog. Léegi yooyu la doon lim. Léegi nag, jamono dafa avancé. Boo demee nag, bon, yenn ci yenn mazahib yi ba léegi ñoom ci Non, dina ci lekk rek.
ñoom dañ ne dugub ji rek, waaw.
Parce que xam nga am na ñoo xamante ne li nu wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam lekk ga la tudd, tuddul leneen. Am ñu ne déedéet, war nañu mën a yaatal mbir mi. Ki nga xamante ne da nga bëgg mu bañ a laaj ci bis bi, da nga bëgg mu am añ bu baax. Ñu ni waaw, léegi su fekkee ne jox nga ko ceeb bi, dana aajowoo lu mu ko toggee. Ñu ni kon boog li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, aghnuhum fi haza al yawmi ani suali, nan leen woomal ba duñu laaj. Bokk na ca lay tax duñu laaj mooy nanu leen jox tamit xaalis. Ci kaw loolu, xam nga lanu xayma 2 kilo ceeb. Ñu ni kilo ceeb nag lu tar-tar du weesu 100. Ñu ni kon boog ci gàttal, bopp bu nekk nañ ko génneel 1000 francs. Am na nag ñu ne kilo ceeb 50 am na, ñii di génne 100, ñi génne 700, waaye daal li wér ti wér, bopp bu ne boo ko génnelee 1000 francs moom mooy def nga loo xamante ne mat na sëkk. Kon des na ko génne ci xaalis ngir lan? Ngir dem nañu ba gis ne doomu aadama bi soo ko joxee lekk day soxla lu mu ko toggee. Yenn ci ulama yi ne na kon nag dana dagan ñu joxe xaalis. Xam nga boo seetloo ci cosaan, temps yin gënee doon gone, da ngay gis ne que zakatul fitre, waajur yi di indi saako dugub yi, indi saako ceeb yi, ñu xëy jël nattukaay yi di natt. Loolu mooy li amoon. Mais nag dem nañ ba gis na que ki ngay jox tamit day soxla xaalis. Ba tax na ku ko génne ci xaalis wàññiwul dara.
Ñoom dañ gën ne sahaaba yi, dañ gis ne sahaaba yi dañ ko génne woon taaman.
Ma ngoog.
Kon te nahnu nattabi'u wala nabtadi'.
Ma ngoog.
Ñoom noonu lañ ko gisee. Ñam lañ génne woon. En tout cas koo ko jox ceebu kese, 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 dina ko jaay dem jëndee ji ko leneen. Bu fekkee nag ba léegi mu ngi noonu. Kon daal mun nañuy natt li nga xam ne tey mooy affaire ba, après ñu génnee ko noonu. Benn waay doon na wax ne an nuqudu anfa'u lil faqiri, an nuqudu anfa'u lil faqiri, wa yashtari biha ma yashaa'u, wa qad yaxtaaju shay'an axar xayra taam, summa qad yabi'u al faqir taama wa yaxsaru fihi. Moom noonu la ko gisee. Nee na ki nga xam ne pauvre la, xaalis la gën a soxla. Ndax léeg-léeg, li tax mu gis loolu, kilo ceeb ñaata lay jar? Xëy na 300, 300, 300, bu fekkee 300 la, nga jox ko ko mu soxla xaalis. Boo sàggantul mën nay jaay kilo ceeb bi ci 200 parce que dafa soxla xaalis.
Moo tax ñu ne kon def naa ne yëkkati xaalis bi Ndax léeg-léeg taalibe yi sax ñu nga gis ku ñëw ne la kaay ma jaay la sa keesu suukar bi.
jox ko. Jox ko moom moo ëpp njëriñ.
Nga ne ko ñaata, mu ne la 400. Te keesu suukar defe na li muy jar ëpp na 400. Lam cay perte nag, ñu ne moo tax kon jox ko njëgg. Loolu itam dafay nekk loo xam ne lu baax la.
Dëgg la, xaalis bi mooy ëpp njëriñ, ndaxte la nga koy jox muy ceeb bi wala dugub bi, xaalis mën na ci am ci lépp lu mu ci bëgg ci ñaar yooyu mën na ko ci am.
Te bugg xaalis gi dina tax mu jaay ko ci prix boo xam ne da ciy perte.
Bu ma ngoog.
Léegi li man tuuta waxoon nañ ko.
Waaw, waxoon nañ ko sànq, ñan lañ koy jox. Zakatul fitr daal, miskin yi ak faqir yi ñoo ko tax a jóg, ñi nga xamante ne daal dinoo ñàkk. Am na nag ñoo xamante ne jëloon nañu aaya ba nekkoon fële ci zakat bu mag ba. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin boobu nga xam ne Yàlla da cee lim juróom-ñetti nit. Am na ñu ne juróom-ñetti ñooñu kooko ci jox baax na. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne woon tu'matan lil masakin. Kon boog zakatul fitr daal ñi ngi koy jox ki nga xamante ne dafa ñàkk. Ñàkk nag daf ci am lu ci nekk, mooy dafa am koo xam ne dafa ñàkk ba mënut a toog, fokk mu jóg dem laaji. Am na koo xamante ne ñàkk na waaye mënut a jóg dem laaji, soxla na lool, waaye nag Yàlla may na ko kàttan. Xëy na ma ngay liggéey, dafa amul, jóg di dem laaji dana ko diis. Loolu nag moo bari lool nag ci dëkk bi. Ku yeyoo azaka nekk sa wet waaye du la ko
Ñoom doon nañu wax sax ki nga xam ne am na salaire, mais salaire am doyu ko.
Doyu ko.
Kooku war nañ ko ko jox.
Ma ngoog. Léegi nag bu ko defee, kon ñaar ñooñu kooku ci jox baax na. Ki ñàkk-ñàkk bu tar ba manifesté wu ci mbedd mi ne maa ngi yalwaan, kooku mën nga ko jox. Ki nga xamante ne wóor na la ni yaa dëkk ak moom ci koñ bi. Lu jiitu kay, léeg-léeg da daan ñëw ci yow ne la kër ga dara tàkku fa, cin tàkkul tey. Kooku kay leer na ne war nga ko mën a jox. Léeg-léeg mu ñëw ne la ah, xale yi amuñu luñ lekk. Kooku xam nga génnul naan jox ma, waaye ñooñu dinoo bari trop.
Gis nga ci bu dee ci réew mi, ndax kële da doon laajte su fekkee ne imam bi nga koy jox daf koy envoyé ci beneen réew, ñu séddale ko fuqara ya. Kon dina dagan nga génnee ko ci réew mooma, seet sa mbokk yi jege nga yónnee leen ko. Parce que it nag lil masakin rek la. Te wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba la Alquran njëkk a tudd, dhawil qurba mooy sa mbokk Yi la gën a jege, say mbokk.
yi la gën a jege.
Moo taxoon ñu doon laajte makaanul ixraaj, makaanul ixraaj, place bi ñu ko war a mën a génnee. Xëy na ñu bari ci lañ wax ne mooy place bi nga liggéeyee alal ja. Mooy li nga répondre woon ne war nañ ko mën a génnee, jëlee ko ci réew, yóbbuwaat ko ci beneen réew, ndax it say mbokk. Loolu rek mooy li ci am solo. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku Tayib.
Waaw kay, Adja.
Maa ngi ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Yàgg naa laa bëgg a dégg trop, trop, trop. Xëy na tey la ko Yàlla dogal.
Wax nga dëgg, waaw, waaw kay.
Maa ngi jéggalu ci woote bi.
Amul solo, amul solo.
Paris laay woote, dama amoon benn question bu may woote laajte rek, bu ma sax nelaw tuuti.
Waaw, bismillah.
Parce que dama divorcé. Et maa ngi yore juróomi doom, mais xale yi seen papa du leen jox dara te maa leen di garder. Dañuy dem foofu souvent, des fois mu may leen dara, mais pour affaire asakal bi laa bëggoon xam ndax je suis obligée man ma génne ko wala seen papa la war.
Ne yow nekkook seen papa?
Déedéet, dañoo tas.
Xale yi kan lañ nekkal?
Man maa leen yore.
Voilà, kon defe naa ne question boobu rek la.
Waaw, loolu daal, et puis surtout aussi ak sama bëgg naa laa jot en privé quoi, parce que lu ma yàggoon bëgg la. Bëggoon naa jot aussi sa ligne en privé pour laaj la yu bëri aussi daal.
Waaw, léegi soo téyee ligne bi, ñooñu dinañu la ko jox.
Waaw.
Comme yeneen yi, après bii nga déglu ñu tontu la.
Waaw, d'accord, bii moom soxal na ma trop parce que Bëgg naa xam, waaw.
Incha Allah. D'accord, waaw, parce que itam Mor, xam nga problème bi toujours day faral di ñëw. Ndax dañ naan boroom kër gi moo koy génneel soxnaam, génneel koy doomam. Mais léeg-léeg ñaar seq sëy, mais sëy ba tas. Léegi day tere baay ji day am àq ci doom ji, mais yaay ji moom moo yore doom ya. Te dañ ne ki ngay dundal la war. Ñaar ñi divorce, baay ji divorce ak nit tekkiwul ne doom yi da nga leen di bàyyee yaay ji mu dundal leen. Islam waxut loolu. Islam moom la mu wax mooy baay ji mooy dundali doomam. Léegi nag comme cas bi ni nga ko gisee nii, vraiment, léegi naka lay demee foofu?
Très bien. Li nga wax, nit tas ak nit du tax dundal doom ya wàcc baay ba. Ay doom, baay moo leen war a dundal ba fekk ñuy majeur, ba fekk ñuy mënal seen bopp.
Même bu fekkee ne tas na, baay bi la war. Kon baay bi moo waroon mu génneel leen zakatul fitre bu fekkee ne ñooñu mënuñu ko. Waaye ñu bàyyi xel toujours ci li ma wax, ci mooy diw ak diw ñoo la koy génneel. Nanu bàyyi xel ne ci kaw boo ko mënul. Waaye boo ko mënee, kenn dutu la ko génneel.
Mooy doom yi.
Même da ngay dégg ñu naan la war nga koo génneel ki ngay dundal, xam nga loolu ngay dégg ci hadis yi. Waaw, waaye nag bu fekkee ne mën na ko.
Mais Mor, li ma bëgg a laaj.
Koy génneel boppam.
Li ma bëgg a laaj.
Léegi kee nag, Ki doon laaj sànq, maa ngi ñëw.
li ma bëgg a laaj. Waaw.
Moom, baay bi moo leen war a dundal, moo koy dindi ba tey. Su ko fekkee ne génneelu leen ko, te moom fi mu ne nii mu mën ko, mu génneel leen ko.
D'accord.
Parce que tamit bu boobaa du ne kee rek moo ko waroon a génne, léegi comme que defu ko, damay bàyyi. Dana bàyyi ci kaw mu bañ ko mën, waaye bu ko mënee, Mu génne leen.
mu génnee ko. Waaye nag baay ja bàyyi na lu ko war de.
Déedéet, waaw, moo dégguloo li ma la njëkk a wax ne la Tas gi, ça ne veut pas dire que du dundal doom yi.
bàyyi na lu ko war, waaw.
Foofu kay laa njëkkee, moom kay moom la war. Waaye bi mu ko waree, mu daw responsabilité yooyu, defu ko.
Yow yaay ji soo ko mënee, daf lay war.
yow yaay ji soo ko mënee, Def ko.
Macha Allah, defe naa loolu rek la. Loolu am na parce que Alquran moom la mu waxoon: wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ki nga xam ne lañ jural doom ji, Kañ jural doom ji mooy baay ji.
war leen a solal.
Moo leen war a dundal, moo leen war a solal bil ma'ruf. Ça dépend ci kemte lay kàttanam nag moom itam, ca lam man ak ca lam am. Mais su dawee responsabilité te yaay ji man ko, defe naa ne yaay ji war na ko mun def.
Waa, actuellement nii.
Mais lan ngay wax ci góor ñi nga xam ne, Mor, vraiment dañuy tàggoo ak seeni soxna, jël doom yeeg yëpp bàyyee ko seen yaay?
Du yoon.
Parce que léeg-léeg ñenn ñi dañuy mere doom yi ngir seen yaay. Xale yi lan lañ def ñoom?
Defuñu dara. Voilà. Du yoon, du yoon.
Loolu defe naa ne day xaw a doy waar.
Loolu daal bari na lool ci jamono ji, waaye ñu xam ne tas ak ndaw si, ça ne veut pas dire que sa doom yi da nga leen di Am na ñoo xamante ne comme ni nga ko waxee, bu ñu xasee ba tas, doom ya Dañuy mere, déedéet.
Da nga leen di bàyyee seen. dañuy mere doom yi. Mere giñ mere yaay gi day continuer ci doom yi.
Dafa am lu la war. Doom yi yaa leen war a dundal.
Defe naa doom yi defuñu dara.
Defuñu dara.
Te Yàlla qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran.
Ma ngo.
Voilà, loolu il faut ñu gëm loolu.
Loolu la.
Léegi loolu, mbokk yi, loolu lañ indi woon ci zakatul fitri. Li aju ci wàllu julli gi, salaatul iid yi, julli korite, julli gi, kan moo war a dem? Ndax ñun dañ gis ne fii mag ñi rek ñooy dem. Jamono bi ñuy julli, jigéen ñaa ngay dagg soble, ñu ngay toilettu. Est-ce que ñoom julli ji waru leen? Parce que or weeru koor ba noppi, nga xam ne yonent bi dafa tuddee bésu julli yawmul jaiza, mooy bés bi Yàlla di fay jaam ñi. Nga xam ne dafay dajale ñëpp, dajaloo ci benn bayal pour Yàlla fay leen. Kan moo war a julli ji? Ñun góor ñey dem ak xale yi, jigéen ñaa ngay dagg soble, ñu ngay def nangam. Bu fekkee ne am na question bu nekk, ku nekk ci ligne bi, suñ paree nga leeral leen ñu kan moo war a julli ji. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, oustaz.
Soxna si.
Naam, maa ngi siyaar.
Ñu ngi delloo ziar.
Yal nañ fekke at wi ni gën déwén.
Amin, amin, amin.
Yàlla ubbi ci wërsëg yi bare bare.
Amin, soxna si, amin kay.
Yàggal leen fi suñ kanam.
Amin, amin, amin.
Ñuy jàngee ci yéen.
Amin.
Waaw, dama doon laajte oustaz, naka muurum koor bi nii, bu fekkee ne yaa ngi yore sa muurum koor, yaa ngi yore sa njaboot, amee leen di leen dundal, ndax dagan na pour keneen nattal la muurum koor bi ku dul yow miy dundal sa njaboot?
Ndax dina dagan keneen nattal la ko?
Waaw.
Te yow xale yi yaa leen di dundal.
Waaw, yaa leen di dundal yow.
Loo bëgg a wax ci keneen nattal la ko?
Comme xëj na am na sa beneen mbokk boo xam ne xëj na yor na ko, waaye du ne moo leen a dundal, waaye ndax mun na leen koo nattal?
Léegi yow miy dundal say doom di seetaan keneen nattal la ko, yow da nga koo munta natt wala lan?
Ah kay, moom lay laajte nii ndax Su ko naree natta, mun nga ko accepter, ndax mun nga koo wax ne ba tey rek mun ngaa bàyyi ma defal suma bopp?
Bismillah, Mor. Mu defal la, voilà, d'accord.
Dégg naa fi muy waxee.
Merci.
Dégg naa fi muy Tey kii li mu wax, lu yomb a dégg la.
Jërëjëf soxna si. Jërëjëf, merci.
Mi ngi mel ne yow am nga loo nattee muurum koor. Sa mbokk jóge fële, may la xaalis, may la Loo génne benn la.
loo génnee.
Bon, kooku noonu loo waroon a génne nga mënoon ko, ñu mayaat la, da nga koy gën a mën Kooku dara nekku ci.
ba léegi baax na.
Parce que tamit yow da nga leen
Par exemple nga war a génne, ma ñëw na la: Mor, non, bàyyil man ma génne la.
Dama la may rek.
Macha Allah.
Léegi nag moom la ko cay jaaxal mooy comme que moom mënoon na ko, keneen di def, pour moom dafa gëm ne mën-mënam jooju moo war a wéy, warut laal loolu. Fi mu ne nii.
May de dafa dagan.
Ku toog May la, bàyyi ma, du dara.
Bàyyil ma génneel la zakatul fitri.
La am solo mooy yéene gi. Même bu ko defee, innamal amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Li am solo mooy loolu, nañ ci yéene rek génneel ko xale yi, dara nekku ci.
Macha Allah. Kon d'accord, soxna si, bu la nit mayee ne la toogal ma génneel la, may dee dafa dagan.
Dara nekku ci.
Amul benn muskila bu ci nekk. Léegi voilà, bu ñëwee ci salaatul iid yi, mooy julli gi, kan la war? Comme jigéen ñi ne ci kër yi di dagg soble ak yooyu.
Julli gi, salaatul iid, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom daf ko warloo woon képp kuy jullit. Demoon na sax ba koy lim naan góor, jigéen, ba ñi nga xamante ne sax dinoo gis mbaax, ne woon na nanu teewe julli gi te beru. Kon julli gi din ko yaatal. Du ne rek góor ñi ñooy ñëw, jigéen ñi diñuy ñëw, mais nag ak na ñuy dikkee.
Ak màgget yi.
Ak màgget ñi. Ñoom ñëpp nañ ñëw.
Xale yi jigéen yi woor di góorgóorlu.
Ñu ber leen. Ñi nga xamante ne dinoo gis mbaax, ñu ber leen.
Même doon na wax ne même ñiy tënj sax defe naa war nañu dem.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ciy invité ñëpp. Bàyyiwul kenn.
Yawmul jaiza.
Parce que bis la boo xamante ne bis bu bari ngëneel la, benn teewee xutba ba, teewee julli ga, ànd ci ak jullit ñi. Te bul fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def politique bu mag ci wàllu iid. Te mooy nii nit ñi di ñëwee, su ñuy ñibbi nanu juwaloo, ñu leen di teg bët, xam ne sama xeet kat mi ngi màgg, sama xeet mi ngi bari nit.
Mais Mor, foofu dama fi bëgg a waxtaan tuuti. Dañu ne su jullit ñi daan julli ji, pour wan leen ne leen bari nañu, yonent bi daan def yoon bi mu jaar dem, suy dëpp dootu fa jaar, day jaar ci beneen yoon. Pour wane ne bari nañ. Waaw, léegi bu ñu demee ba noon yi amatul, ah, jullit yi bari nañ, est-ce que bu ma génn sama kër dem ci place su jullikaay bi, départ jaar, loolu moom dañ koy dox comme sunna wala la taxoon muy am yonent bi def ko bu dàqoo, est-ce que atte boobu ba léegi day continuer?
Très bien, loolu nag laa la bëgg a wax. Bu boobaa diñ koy dox comme sunna rek. Xam nga sunna moom du fi jóg. Comme que lee moo taxoon, même boo gisee ne amatul, sunna ngay dundal. Bu boobaa diñ koy sunnaal dox ko. Moo waral eid bi nag yonent bi invité ci ñëpp. Kon julli googu dama la bëgg a wax ne la ñëpp mën nañ ko teew ak ni ñu koy teewee. Ku jigéen ki su koy teew dafa am comportement bu mu teewee, bu mu war a teewee ca jàkka ja. Mooy atatayub, santuñu ko, neewuñu ko muy mel na kuy dem xew, diwoo eau de cologne, solo solo kuy dem xew, dégg nga maam, comme ni ñu koy defee, déedéet. Parce que barab la boo xamante ne barabu jaamu Yàlla la. Kon jigéen ki may nañ ko mu ñëw, waaye dafa war a yiw. Maanaam la ngay sol di ko demee ci xew bokkut ak la ngay sol di ko demee ci jumaa ji. Bu mu jur fitna. Su dee nag gis nga ne yow boo demee mu jur fitna, bu boobaa toogal sa kër. Te jur fitna gi mooy col ga baaxul, parce que boo nee tëll ña ngi lay xool. Dégg nga maam, eau de cologne bi, xam nga eau de cologne bi, xam nga eau de cologne lu baax la. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo gisee mu tere ko, xam nga yow góor romb la xeeñ la eau de cologne ak jigéen romb la xeeñ la bokkul. Bokkul. Parce que bu boobaa da nga gestu ne xet gi fan la jóge. Su dee góor la ngay góor xool ko, genn xool gi dara nekku ci. Waaye xet ga ba mu la yéemee nga gestu muy jigéen. Looloo tax ñu ni genn eau de cologne gi, genn col gi, gu saayire gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz, ñu ngi ziar.
Cheikh bi, ñu ngi dellu ziar.
Ñu ngi kontaan lu waxtaan bu baax a baax. Maa ngi wootee France, dama am benn question bi ma bëggoon poser.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama bëggoon laaj ki nga xamante ni da nga dëkk ak moom ci kër gi. Te moom du jullit. Moom da nga ko war a génneel azakal wala déet?
Wala déet.
Waaw.
Yow yaa koy dundal sa kër?
Waaw.
Yaa koy dundal wala da ngeen a dëkk?
Waaw, man maa koy dundal ci kër gi.
Yaa koy dundal ci kër gi?
Waaw.
Waaye moom du jullit?
Moom du jullit, waaw.
D'accord, boobu rek la.
Waaw, boobu rek la.
Merci, jërëjëf.
Allez, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Cheikh bi. Mor, question bu am importance ngoog.
Waa, laaj na lu am solo. Xam nga zakatul fitre, ñaar mi ngi nii, kenn du leen ko jox, kii kenn du ko génneel. Ki dul jullit kenn du ko génneel, ñaareel ba kenn du ko jox. Ki bokkul ci diine ji. Comme kooku waru ko ko génneel, waru ko ko jox. Pourquoi? Sànq jàngoon nga ko fi ci commencement bi. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum. Balaa ji jeex. Lan nga déparé? Yaa ayyuha allazina amanu. Yàlla ne woon na koor maa ngi ko sës, maa ngi ko sas ñi nga xamante ne din ma gëm.
Waaw, ku ma gëmul bokkoo.
Déet.
Mbirum Waaw, mais defal ndànk.
Chrétien bi gëm na Yàlla di.
Chrétien bi gëm Mu'min la.
Mu'min la.
Dafa am nag, déet, déet, dafa am muslim, am mu'min.
Waaw.
Bon, mën na doon muslim, mais est-ce que yu'minu bi rasul wa billah subhanahu wa taala?
Wa bi shariati muhammadiya.
Waaw, xam nga mu'min moom moo gën a fort, parce que muslim la, mën nga doon koo xamante ne jébbalu nga, gëm nga Yàlla, mais ndax gëm nga yonent bi? Ndax gëm nga arkaanul
Bi maanaa li ñu bëgg a wax mooy muslim la war. Muslim.
Waaw, dama bëgg a wax ne que kooku ku dul jullit ki waru ko. Benn, waru ko ci mu génneel ko. Deuxièmement tam, ma yokkal ko ci beneen laaj, mooy waru ko tam ñu jox ko ko.
Parce que kooku du muslim.
Ñi ko moom mooy jullit ñee ko moom. Parce que ñoom la la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la woon, aghnuhum ani suali wala aghnuhum fi haza al yawm. Fexeel ba sa mbokk jullit mi bu mu wër di laaj, di wër di ñaan. Kon mbirum jullit la, kooku waru koo génneel
asaka. Jërëjëf, kon leer na. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi ziar di Oustaz Seye.
Ñu ngi delloo ziar kay.
Ñu ngi ziar bu baax. Di leen baalu ak ci weeru koor bi.
Yal nañu Yàlla boole baal ñun ñëpp.
Waaw, di sàkku si yéen ñaan te di ñaan Yàlla saxal leen fi daal ci barke Nabi Mustafa sallallahu
Amin, cheikh bi, amin, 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 amin.
Waaw, man de dama amoon benn laajte bu ma bëggoon laajte. Maa ngi fii nag di leen woowee ci France. Waaye dama di koo xamante ne bon, damay jàppale sama famille comme ni ko ñëpp di baaxee di defee. Léegi ma doon laajte ba xam dama waroon a génne muudu koor, dama bëgg a génne muudu koor, incha Allah. Léegi ma bëgg ci fasaale sama mbokk yi nekk Sénégal. May laajte léegi ba xam muudu koor bi ma génne ko jox ko sama mbokk bu ma jege, wala am naa ñeneen ñu ma xam tamit ñoo xam ne mun naa leen kaa jox, yelloo nañ ko. Léegi lan moo ciy gën daal, ma bëggoon a xam daal balaa may jëf daal, bëggoon a xam.
Nga bëgg a laajte daal.
Waaw, ma bëggoon a laajte.
Dama dégg nga ne dama ko bëgg a génne pour sóoraale ji sama mbokk yi. Sa mbokk yi, mbokk dafa yaatu.
Waaw, ñu sës, ñu ma bokk ndey ak baay ak sama waajur daal.
Ñooñu daal, maanaam ñi nga xam ne seen dund yow la war.
Waaw, jàpp naa ne waaw, wàccu ma daal.
Li ma ko bëgg a laaj, est-ce que jubluwu ci génneel leen ko, joxeel leen ko foofu daal, yéene leen ci, fekk génneel nga bopp bu nekk, est-ce que jubluwu ci loolu?
Maanaam li nga bëgg mooy nga génnee ko France, joxe ko foofu.
Joxeel leen ko, fekk ñoom nga ko génneel.
Waaw, yónnee ko ci Sénégal, waaye ma jox ko sama beneen, sama
Voilà, fekk ñoom nga ko génneel.
Ah.
Waaw, non, fekk du ñoom laa ko jox, ñoom ñu ma bokk ndey ak baay, mais ñeneen ñu ma jege.
Ñeneen ñi la jege ci lan?
Ci mbokk.
Waaw.
Ñoom nga jox muurum koor bi.
Non, daf leen ko bëgg a génneel.
Daf leen ko bëgg a génneel, joxeel leen ko tam.
Ci ñi ko jege. Mor, dama defe ne zakatul fitri la yonent bi waxoon mooy ñi nga xam ne seen dund yow la war. Xam nga doonu ne sa mbokk yi yëpp nga war koy génneel. Defe naa sa mbokk yi am na ci ñi nga xam ne ñoom seen dund ñoom la war.
Waaw, su ma déggee, bon, mën na am ñaari déggin daal. Benn bi mooy ma génneel leen ko, joxeel leen ko foofu. Benn.
Ndax mën na nekk ci fuqara yu nekk foofu.
Kooku déggin la. Xam nga bu boobaa da nga leen koy yëgal. Ne leen kat génneel naa leen ko.
Mais est-ce que mbokkam yi yëpp la war, wala ci biir mbokkam yi ñi muy dundal rek la war a génneel, wala
Non, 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 bu fekkee ne léegi yow fi mu ne nii ki ngay dundal, mën nga koo génneel keneen. Maanaam yow nga am mën koo génneel keneen. Mais zakatul fitre, yow yaa ko war a génneel ki ngay
Ñi ngay dundal wala say mbokk rek?
Waaye keneen bu la neexee, soo demee kay ba am ba mu déborder kay, nga génneel, wàññiwul dara, sadaxa la rek. Sa génneel ko kii, xam nga lislaam du la ko tere. Du la ko tere. Mi ngi mel ne fi mu ne nii, nit ki war a génne azak, amu ko. Nga ne ko ma génneel la ko.
Nga jàppale ko ci génne ko.
Nga jàppale ko ci génneel ko ko. Joxaale ko dara, loolu dara nekku ci.
Macha Allah, nu mu gën a yaatu. Allo, salaamaaleykum.
Yaatu.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek, sant Yàlla, sëñ bi.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Bëggoon jot Oustaz Taïb Socé rek.
Waaw, waaw, man mii ngay waxal nag, soxna si.
Sëñ bi, man de dafa am benn laaj bu sama borom kër bëggoon laajte. Dañ nekk fii France, mais mu am ay doom ñu bàyyi ginnaaw Sénégal. Léegi mu leen di yónnee weer bu dee seen dund. Mu bëggoon xam ndax daf leen di génneel wala lam leen di yónnee ci loolu lañ leen war a génneel seen muurum koor, wala ñun ñoo leen war a génneel fii, ñun ñi leen di yónnee.
Waaw, man damay jàpp ne la ñuy dundee ñoom, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Lam leen di yónnee dund, loolu bokkul ak zakatul fitri.
D'accord.
Lam leen di yónnee, loolu dund la tudd.
Waaw.
Zakatul fitri, zakatul fitri la tudd. Su ko neexee génnee ko foofu ci France, jox ko fuqara yi nekk France, téléphone leen ne leen génnee naa ko.
Waaw, ndax mun nañ ko génnee fii wala mun nañ jël xaalis bi yónnee ko Sénégal?
Déedéet, man ngeen koy génnee foofu bu fekkee ni am na ñu ko yeyoo ñu nekk foofu.
Waaw.
Man ngeen leen koy jox.
D'accord, amul problème. Loolu rek lañ bëggoon laaj ci.
Loolu la, soxna si. Jërëjëf, am naa yaakaar ne Mor.
Waaw, loolu la. Bu fekkee ne gis nañ ne am na ñu ko yeyoo foofu, ñu wax leen ne génneel nañ leen ko, joxe leen ko foofu, benn la.
Mais dund bi, mais lim leen di yónnee, loolu dund la, xale yi.
Déedéet, déedéet, dund gi ak zakatul fitr Xam nga, mooy li may faral di wax.
du benn.
Azaka.
Waaw.
Ak maye xaalis bokkul. Da nga gis koo xamante ne da ngay ñëw dis ko soxla, mu may la, te du génne azaka. Loolu nag muy maye ak azaka ba bokkul. Azaka dafa war, dafa doon force. Kon bala nga wër di maye, da ngay gis borom alal joo xam ne dina la naan moom ku ñëw mu jàppale la. Waaye nag azaka bi moom moomu ko, da ko war a génne.
Du génne zakat.
Dund ga leneen la. Zakat bi leneen la. Loolu nga ko wax it dëgg la.
Macha Allah.
Su fekkee ne ay masakin ña nga fa, ñu ko yeyoo, nga jox leen ko, au lieu ngay ñëwaat di envoyé ba fii, parce que zakatul fitr bi dafa am ku ko moom. Ka ko moom nag fu ne lay nekk. Mooy ku ñàkk te aajowoo. Mën na nekk France googu, mën na nekk Sénégal. Fu mu nekk nag, wax dëgg Yàlla, soo ko xasee ba joxe rek, sa jaan wàcc na. Waaw.
Mais bu dara desul lu mooy jël toxal génnee moom. Bu la neexee seet sa mbokk yi ne Sénégal nga jox leen.
Bu demee nag ba amatu fa.
Ok.
Ka nga soxla woon muy miskin bi wala faqir bi.
Gisoo ko.
Ñu ne la kat dañ ko war a tuxalaat. Tuxal ko sa réew.
Kon du yoon nga di ko envoyé miskinu Amérique yi.
Ak xarab.
Voilà. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Dama yaakaar ne mbokk yi loolu la ñu indi woon. Ñu ngi baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq encore. Vraiment di ñaan Yàlla, yaakaar nañ ne laal nañ tomb yu bari. Loolu la. Julli gi wax nga ko, vraiment ku ko man ñu ngi lay invité nga dem, yawmu jaiza la. Yonent bi nee na jigéen ñi gis baax nañu dem, jigéen ñi ténj nañu dem, du ñu julli, mais dañuy toog ngir teewee yiw wa, yiw wa nga xam ne mooy wàcc ci bés boobu. Su ko defee loolu la woon, moom lañ indi woon. Di ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen, Yàlla baal ñu, baal leen yéen ñëpp. Fu nit nekk rek, yéen Yàlla nangul. Defe naa loolu daal la ñu indi woon, ñu ngi baal ñëpp àq. Professeur Pape Mor Diakhaté moom la ñu invité woon, moom lañ dalaloon ci commencement bi, mu wax ñu liy yàqu koor ak la koy defer ak naka la ñuy wooree yépp. Moo taxoon ñu ngi sant Yàlla bi ñu baaxee ñu ñëw ba fii, ñu invité waat ko mu ñëw jàngalaat ñu aru zakatul fitri, lépp lu ci aju ak lépp loo xam ne moo aju ci julli gi. Loolu daal la ñu indi woon. Ñu ngi baal ñëpp, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq. Mor, man dama lay wax baal ma àq.
Baal nañ la.
Waaw, baalante àq boobu ne ci biir, loolu lan la, lu xew?
Am na solo. Am na solo. Wàññiwul dara, bisu baalante àq la. Xam nga doomu aadama bi, mën nga ko tooñ te doo ko yëg. Te bis boobu ziyaaraat yooyu ñuy def, di ñaanalante, di baaluwante àq, wàññiwul dara.
Macha Allah.
Baal ma àq, mun la baal naa la. Am na loo xamante ne yaag doomu aadama bi la, am na yoo xamante ne loo xam ne yaag sa borom la. Yaag doomu aadama bi, li ngeen séq, nga xam ne ñàkkul mës nga ko def dara mu naqari ko. Bis boobu occasion la, ña xuloo woon, Ña nga xam ne danañ jote woon ñëpp, ku ci nekk ne baal ma àq, mun la baal.
jubóo. Te muy dëgg ci yow nag.
Bul fàtte ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na tongoo diggante jullit ak jullit warut a weesu 3 fan. Gën ja bëri. Sénégal nag da ngay gis koo xamante ne dana tongoog yow 2 weer, 3 weer, da ngay dégg mun la 6 weer du ma ko tudd.
Mais loolu baaxul.
Mi ngi ci erreur.
Amul solo, amul solo.
Non, non, amul solo. Xam nga nit ki, am na loo xamante ne bugg ko xañ. Foo ko romb nuyu ko, ñaan googu assalaamu aleykum, mun la wa aleykum salaam. Leneen loo mën a def, tongoo gàttal ñu yaataloon say mbir ak moom, mais nag nuyoo gi nag bul ko dagg. Mais da ngay dégg mun la 6 weer du ma ko nuyu, na jaar fi. Yooyu baaxul.
Loolu baaxul.
Yooyu baaxul. Bu ko defee bis boobu
kon daal, kon daal Mor, baal ma àq.
Baal nañ la, man it maa ngi lay baal.
Yàlla nañu Yàlla boole baal mbokk yi.
Yàlla mu baal ñu ñun ñëpp.
Amin, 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 amin.
Bu ko defee tamit ñi ngi sant mbokk yi nga xamante ne ñoo woote, doon laaj, ak ñi nga xamante ne bëggoon nañoo dugg te mënuñoo dugg. Lépp luñ fi wax nag, jublu ci lu baax la, njuumte bu amee, ñu xam ne doomu aadama moo matul. Di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, saa su ne di jokkoo ak ñun, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan buur bi jàppale leen. Mbokk yi nekk Arabie Saoudite, ñu nekk France, ñu nekk Italie, Amérique, Allemagne, ñoom ñëpp, fépp fu jullit nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq, Di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defar mbir yëpp.
jërëjëf. Jërëjëf, amin Seyd Mor. Kon mbokk yi, loolu la ñu indi woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.